Ñëw teel foofu dinaa fa ñëw ak yow, parce que ñu ngi wax est-ce que appel d'offre la ou c'est pas appel d'offre et tout, peut-être dinañ ci ñëw. Mais ça, sa première impression justement, sa jàngat ci sortie wu avocat wu l'ancien président Macky Sall.
Bon, xam naa ne gis naa ko, ñëw na fi, waaye li mu doon def démb, Maître El Hadj Diouf ak ko dàq. Manipulé wul boppam la manipulé ci ku xelu nag, donte ne nag comme ni mu amee habitude di ko def moom Macky Sall, di ko soxna sa waxoon rek: quand on est emmerdé par une affaire, il faut susciter une affaire dans l'affaire et si nécessaire une autre affaire dans l'affaire, jusqu'à ce que personne n'y comprenne rien. Loolu mooy li mu defati. Mais nag malheureusement pour moom, wala heureusement pour ñun sax, loolu daluñu. Maître Olivier Sur wala Sur, nu ngeen ko mën a waxee, dafa ñëw wax nañu boppam démb di ko may mun a di laaj. Gis naa sax ay nit yoo xam ne bi may mun a defee affaire bi, mais may mun a liggéeyam la doon def, te man am naa satisfaction maanaam à 70% ci li may mun a doon def, donte am na foo xam ne kii sax nga ko fa doon pëtëxal naan ko kon yaa ngi commencé di ñëw di dëggal, maanaam mel ni day sax embarqué wala may mun a gis nga ni avocat yi ni loolu nag seen liggéey la. Boo leen moytul sax dañ lay manipuler sax ba ni ngi leen di laaje sax ñu wax looloo leneen. Daf ne laaj bi njëkk daf ko njëkk a wax ci laaj bu ko may mun a wax, daf ne ko: je pense qu'il y a pas une manipulation, mais un problème de définition, ce qu'on appelle en économie, macroéconomie, les agrégats. Mais fi gën a am solo mooy li mu indi ci l'art de la guerre bu kay bind, maanaam Confucius, njiitu chinois bu baax boobu. Daf ne pour éviter la guerre, il faut définir les mots. Loolu Olivier Sur moo ñu ko wax, baamtul nañu ko ñaari yoon démb ci Maïmouna Ndour ci li ma jot a déglu démb fële, ñaari yoon xaw ma ñetti yoon. Mais loolu yëpp li muy wax, mais moom kon wan nañu ne Macky Sall dafa bëgg a éviter la guerre, parce que xam na ne guerre bi day am, maanaam résolution bi day am, te li ciy nekk xam nga boo gisee Macky Sall lim ñu doon wax seppil nañu, joxoon nañu fenn wala ay nitam wax ñu ne fenn rek la mën a amee problème, muy ci affaire ArcelorMittal. Effectivement mën nañ koo topp, mais man fi nga ma joxoñu laay xool, parce que foofu damay jàpp ne soit da ngay limiter les dégâts. Léegi nag loolu moom bi mu ñu waxee moom sawaay baamtuwaat ko ne pour éviter la guerre, il faut choisir les mots. Baat yi Olivier Sur choisir na ko, yi mu wax yëpp ay sos la, mooy comme ni ko Mimi Touré waxee: quand on est emmerdé par une affaire, il faut susciter une affaire, une autre affaire dans l'affaire, si c'est nécessaire une autre affaire dans l'affaire de l'affaire, ba jaxase xel yi. Léegi Bamba démb dégg naa ko wax na nag bu baax a baax, wax na lan mooy reformuler waat, parce que nee na question wu lunette la. Démb wax na ko, mais c'est une question de lunettes, les approches, la comparaison ko xaw ma nu mu ko waxeeti sax, comparaison. Xam nga bu ñu demee ba wax mu ne yow mbir mi question de lunette la, est-ce que man sama bët yi baaxut que damaa war a takk lunette mooy tax mbir mi ñëw? Mais mbir mi Bamba, su say lunette bonee, suñ bindee lii A la. Booy dem di passé ji permis conduire, am na ay lettres yu ñu lay tegal nii sa kaw, mais du càggane yow mënoo gis lii ba pare rek oto bi, maanaam tali bi deful nii. Du loolu, du yow da ngay dox parce que da ngaa tayal. Ma mën a def course bi di départ, waa ji benn waay taxaw ci point de départ bi, ñaari nit jël ruban bi di daw, yaa ngi ñi nga jiitlanteel di daw, bu ñëwee mbas ki la jiitu ñëw ba ci yow daal la koy tegal sa dënn nga dagg ko. Du noonu, mbir mi dañ ko war a tuddee lim doon. Kon du question lunette wala lii wala laa. Mbir mi bu leeree, ñi seeni bët baaxul ñoo war a wuti yeneen ni lunette. Léegi lu mbir mi, lan mooy mbir mi? Gis naa ko li mu wax, dem na sax ba jël vieille l'Europe, xas na France ba ne Sénégal mi ngi ci nangam, ah li tax bor yi parce que boobu amoon ngeen croissance. Waa léegi croissance boobu ñu amoon, lu mu ñu jariñ? Maanaam pour sénégalais yi xam bor bi. Waa léegi da nga leb, même bu ñu nee leb na bor bi, dette cachée la, du yoon. Léegi ma nangul Macky Sall wala Olivier Sur, léegi Macky Sall leboon bor bi, dribblé FMI, Xam nga gis naa Abdou Karim di wax loolu na maanaam Abdou Karim Gueye naan état mën na di nangu ne mën naa tëbb Lindia, donte man ñun ceddo yi fen moom fen lañ ko jàppe, lum la xañut du la ko may. Mais liñ ci war a jàngate mooy bi nga ko defee double FMI, double yeneen réew yépp, léegi lum ñu jariñ da nga koo def, maanaam bi nga fexee ba nëbb gaay bor yi lépp 24 000 milliards, léegi dafa tax Sénégal xëy ndaw ñi am, maanaam taux de chômage bi jeex. Voilà moo tax mu ñuy wax moom Olivier Sur waxal ñu waxu problème mu naan ñu suñu PIB. Bamba dema 2011, décembre 2011, taux de chômage Sénégal mi ngi woon ci 10,2, ànd ak bor yi Macky Sall lépp yépp. Waxuma la taux de chômage bi dellu woon ba nekk 5 de, bu fekkoon def na loolu man danaa ko nangul sàcc gi ne da ngaa sàcc ngir dundal ñu ñun waa Sénégal. Maanaam pas da ngaa sàcc, maanaam da ngaa wax lu dul dëgg, da ngaa kàcc bopp, kàcc FMI, kàcc ñeneen, doublé leen pour intérêt Sénégal. Waaye taux de chômage bi wàññeeku de, jógewul 10,2 de ñëw si ñëw 7 wala 8 wala 5 de, déedéet, dafa jóge dem 23, presque 24. Léegi moom li mu leb lu mu ñu jariñ? Effectivement xaalis dugg na, PIB bi jóg na, parce que Alstom su ñëwee liggéey ko fii def na lii, Sonatel su ñëwee liggéey fii def na lii, ak yeneen société Necotrans nangam nangam, société France boobu Olivier Sur di xas sax ba naan VI Europe nangam nangam, waaye ñooñ buñ noppee extraverti dañ koy génnee. Léegi ñun à la limite ñun sénégalais yi lu ñu dese tous defar nga projet, wax na ko nee na comme des réalisations comme terre comme nangam nangam, def ngeen ay autoroute ba limaale sax AIBD. Ma indiwaat ko ne ko AIBD société bu ñuy wax Ben Laden Group moom moo ko gagné woon. État Sénégal maanaam travaux yi demoon na jusqu'à ñu financé ko jusqu'à 80 nangam pour cent, damay bañ a exagérer sinon kon ma ne la 85%, mais jàll na 80%. Financé par kan? Ci billet, parce que foofu Karim Wade mën nañu ne li mu defoon du yoon wala nangam nangam, mais mën nañu ko nangul ne ko defoon nañ benn système boo xam ne billet yi nit ñi doon ñëw Sénégal ku mën a nekk ci lañ doon dagg li financé aéroport bi plus de 400 milliards mu pare woon ba nangam. Macky Sall bi mu ñëwee lu mu def? Waa Ben Laden Group la fexe ne leen nii jël Turquie joxaat leen defaat ci lu ëpp lañ ci defoon, parce que lan bëgg nga Turquie yi jag lu nekk ci ginnaaw. Léegi nag foofu la mbir mi di ñëwee. La pertinence d'un projet se mesure sur ses bénéficiaires. Et quels sont ces bénéficiaires, Bamba? C'est nous les Sénégalais wala population sénégalaise. Population sénégalaise ànd ak loolu yépp def na fi quatre hôpital à quel prix? 300 lits wala bu lii nangam nangam ban bu Tiwaawan ak bu Touba ñoo ci gën a taxaw, bii nekk 40 milliards, bii nekk 47 milliards. Différence boobu. Yeneen yépp scandale sur scandale. Société bi Madiambal Diagne Elite Projet ba tey France taxawaat. Pour moo wax rek nit ñi léegi loolu lu mu ñu jariñ, est-ce que boo ko leboon tey def ko ci mbay mi, boo ko leboon def ko ci usine yi, boo ko leboon def ko ci courant bi, courant sax léegi pour nga nangu mu tàkk Sénégal coupure bañ a am, da nga dem jëli benn bateau turc Kaosi po mu nekk fii nga koy fay at mu jot 192 milliards. 6 ans yi coûté ñu presque plus de 1000 milliards. Alors ñun waa Sénégal, est-ce que ñun option boobu mooy bi gënoon ci ñun, wala boo ko bëggoon a def pour intérêt Sénégal, pour lan la? Pour intérêt Sénégal mooy jëndal bateau yi, lebal xaalis bi nga leb nii 24 000 milliards, maanaam tey mënoon nga ci am juróomi bateau yi mel noonu mu lay produire, ngay jaay maanaam woyofal bi, bu boobaa kilowatt heure 30 francs lay doon. Pour sax respecter norme UEMOA mooy tax nga yemale ko 30 francs, sinon bu la neexoon nga def ko 20 francs. Xam nga noo koy xamee pertinence projet bi di ñuy taxaw fi ACWA Power, xam nga ñaata ñoom te Sénélec moo leen naroon a jaay, moo leen naroon di jox courant.
Ba ñu indiwaat beneen bateau bu mel ni bateau bi fi Macky Sall indi woon, bee 12 turbines la woon, bii 6 turbines pour 150 mégas pour mu leen di alimenter. Ñun bi ñu ñëwaatee dañu ko dindiwaat ak Cheikh Tidiane Dièye, dañu ne non seulement sax ñun yéenay defaral seen bopp seen courant, waaye bu ngeen defaree ba pare sax da ngeen di defar lu ëpp jaay ñu. Xam nga ñaata lañ ñuy jaayee ñooñu? 18 francs. Loolu mooy pertinence d'un projet buy mesurer sa mesure si ses bénéficiaires. Bu boobaa suñu jaayee 18 francs, ñun Sénégal bu lépp meloon noonu mën nañoo jaayee 40 francs ou nangam, te foofu lañ jëm. Pour ma wax la ne Olivier Sur lii mu ñëwoon di wax démb, maître Amadou Sall mi doon wax moo ko dàq, mais da doon ñëw pour mériter salaire am. Mais moom boo gisee mu ñëw, ñëwul pour wax ak sénégalais yi, parce que li muy wax ñun ñoo ko gën a xam. Bi mu waxee ba yeggal mennam Daouda Wali ni nit ñi di jaay affaire naan, gis naa sax ay yenn quelques journalistes yi doon wax ay kii, au lieu sax ñu sant ko gërëm ko, nga gis ñuy wax waxu ñàkk dégg tubaab wala bañ a dégg tubaab, donte foofu la ko maître doon pëtaxal. Mu laaj li ñuy wax des questions qui fâchent. Question boobu changé doon yàq seen mbir ñoom ñépp liñ doon wax, te question boobu moom mérité woon a posé. Léegi tout ça pour ça, pas ci neen, parce que Macky Sall dina ci xaw a am lu mu téyewaat. Macky Sall nag bi muy waaj lii, njëkkul waaj lii. Bourgi moo njëkk a dem ci Aziz, xàll yoon dóor président Diomaye ba koo teg ci kaw Ousmane Sonko. Loolu amut abutiirut. Émission boobu tax mu créé beneen émission jagleel ko Macky Sall. Bi Macky Sall ñëwee ba dem jotul waa ji demaat. Lii yëpp c'est lié. Lii yëpp nag, xam nga, avant tout sénégalais bi damay bëgg mu xam ne nañu wan nañu weesu léegi au delà de ay Macky Sall ak ay Ousmane Sonko nangam nangam, dañuy xool France léegi ak Sénégal. Bi France duggee ci réew mi ba léegi, nga xam ne ay 1300 nangam lan mu la doon dox si, ak ba bi ñuy coloniser ak bi ñuy jàngal di ñu gàllaakam wi, lan la ci jublu. Bamba, maa ngi wax lu profond. Dafa am ku ñuy wax Jacques Hardy ak Jean Dard. Jean Dard jiitu fi jiitu, ñu teg programme bii ñuy jàngale français. Mu gis ne suy jàngal population bi seen compréhension gaawul daal. Moom Yàlla mayoon na ko mu dégg mandeng, dégg wolof, mais mu doon jàngal sénégalais yi ci wolof, di leen jàngal ci mandeng, njuree fi kawe lool. Mu yaakaar ne def na ndam. Bi mu demee wax ak njiitam yi, wax leen programme bi, ñu ne ko ñun soxlawuñu ay nit yu am xam-xam, des assimilés la ñu soxla. Assimilation boobu, aliénation culturelle boobu, loolu moo nekk di jebbi ba lu tubaab bi defarul wala benn président buy dem di wax sax ñun mu doon suñ kaa, te ñoom buñ ñëwee di ñu sise. Kii li mu ñëw dafay dox double mission. Maanaam def nag problème mu affaire u Macky Sall, mais du pour ñun, c'est pour l'international. Léegi li Cuun wax, wax na dëgg. IGF dafa am benn kii bu ñuy wax code ci wàllu transparence. État buy toog dañu la wax nga càmbar sa bopp njëkk. Boo càmbaree sa bopp am nga 3 mois pour def ko. Waaw, léegi 3 mois yooyu mu ngi waroon a jeex le 2 ba 2 juillet. Juillet boobu lañ ko def, mais fin juillet lañ def mbir mi. Loolu mën nañu ne état def na. Léegi lu taxoon mu def ko, ndax du daa xool loo xam ne leerut wala nangam nangam, mu ñëwaat muy IGF. Léegi nag rapport boobu faaw mu am ak wéral, muy Cour des comptes moo ko war a certifier. Boo xoolee am na benn xaalis boo xam ne gisuñ ko woon. Nga xool ne am na différence su bi ñu nee 174 milliards, mujj nañ leen wax ne non non, am na 50 nangam milliards buy nelaw fii, am na beneen buy nelaw fii, ñu def ko mu nekk plus de 200 nangam, damay fàtte chiffre bi. Loolu Cour des comptes moo ko def. Li tax Cour des comptes mën a def loolu, dafa mën a yegg foo xam ne IGF mënu fa yegg. Moo tax mu wax ko ne ko li nga ne woon Macky Sall lii cundum la fi bàyyi, bàyyil na la fi lu ëpp 200 milliards liquide loo mën a dem teg ci sa loxo. Comme tout nag ma lay wax foofu ne bul fàtte ne Ablaye Wade 498 milliards la fi bawoon, te Ablaye Wade budget bi mujj c'était 2700 milliards. Abdou Diouf jàppal ne 171 milliards la fi bawoon. Abdou Diouf mën nga ne 600 milliards. Pourtant Macky Sall mi nga xam ne 7003 milliards la mujj am budget, moom li mu la fi bàyyil c'est 200 nangam. Ablaye Wade doublé na, maanaam Macky Sall li mu am comme budget doublé na budget bi ñu doon nattal Ablaye Wade, mais li fi Ablaye Wade bàyyi comme liquide doublé ni fi Macky Sall bàyyi comme liquide. Suivez mon regard. Léegi foofu yow booy laaj rapport IGF pour lan, boobu du rapport bi.
Parce que IGF bu defee rapport ba pare, Cour des comptes da koy jël corriger ko. Am na lu ci Cour des comptes corriger, nee na ko fii nangam li nga ne woon moom nga jot liquide, am na lu fi nekk, demal jëli ko fii ak fii ak fii. Waaye teg ci nag ne ko 88% yi nga gisoon, man gis naa 99,6. Kon rapport bi Olivier Sur soxla ak keneen koo soxla mooy rapport Cour des comptes, te Cour des comptes mi ngi ci ñoom. Beneen bi mooy signature la. Signature ni ko kii waxee, signature mooy ak torlu ci wolof. Torlu mooy rek nga wane ne maa ko def. Est-ce que ban compte nga ko gis? Boo ko doon seet, ban compte nga koy gis? Ci pa kii nu mu tuddati, Cour des comptes, seen kii nu ñu koy waxeeti, seen page Cour des comptes fa nga koy fekk. Kon c'est signé par Cour des comptes. Gis nga tappale yi ñu leen di wax. Nee woon na la problème de lan la la wax, daf ne la du problème mu du manipulation, mais problème mu interprétation. Taxaw na ne la du li Confucius wax, nee na la boo bëggee éviter une guerre, da ngay changer les mots. Changer les mots nag teewul guerre bi am. Guerre bi, est-ce que Macky Sall moo koy taamu comme ni ko Sa Ndiogou doon waxee démb? Déedéet, yoratoo doole yi. Maanaam président Diomaye ci boppam moom guerre bi, maanaam tey état mooy définir politique judiciaire. Du yow Macky Sall yaa naan fii la ñuy bëree wala fee wala fee. Yàlla dafa dogal jamono yi ñun ñooy définir kañ lañ war a guerre wala nangam. Laisse mouton pisser, Tabaski viendra.
Ci cabinet Maza.